أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki ñi teewlu ci waxtu wi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, waaye du ko sàkku ci yéen. Ginnaaw nag bi ñu sante suñ Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xamee ne moo wàccee weeru koor ci ñun, comme ni nga xamee ni noonu la ko wàccee woon ci xeet yi nga xamee ni ñoo ñu jiitu. Laala ñun ñépp ñu ànd nag ragal Yàlla te jaamu ko. Ragal Yàlla bu ñuy liggéey, ragal Yàlla ci njaboot gi, ragal Yàlla ci soxna yi, ragal Yàlla ci borom kër yi, waaye ragal Yàlla fu ñu mënti ne ak lu ñuy mënti def. Gis na jaam bi bu ragalee suñ Borom subhanahu wa taala, buur bi da koy andil ay solution saa su ne. Wa man yattaqillah yaj'al lahu maxraja. Doomi aadama bi waxtu woo xamee ne ragal Yàlla mu ngi ci moom, solution du ko jafe. Waaye koo gis mu ànd ak jaaxle saa su ne, bopp bi di jaxasoo, solution mënu koo am. Benn question rek nga ko war di poser: ndax ragal nga Yàlla? Wala nga conseiller ko dara, mooy ragalal suñ Borom subhanahu wa taala. Ndax képp ku ragal Yàlla rek, solution du la jafe. Loolu nag suñ Borom subhanahu wa taala moom moo ko daal di wax. Kon nag ñun ñëpp nañ ànd nag ragal Yàlla. Buur boobu nag subhanahu wa taala, ñu ngi koy ñaan mu jullil ñu nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kii di sangi àddina ak sangi àllaaxira, sangi nag doomi aadama yépp. Te loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax, moo ne yonente yi muy anbiyaawu ak mursalin yépp, mu ne gënee naa leen ci juróom benn mbir. Am na juróom benn yoo xamee ne suñ Borom jagleel na ma ko, loolu man rek man maa ko am. Bi ci njëkk mu ne utiitu jawaami al kalimi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne suñ Borom subhanahu wa taala jox na ma alquran, nga xamee ne dañ cee tënk la nekk ci téere yi ko jiitu, muy Tawraat, Injiil ak Zabuur, yépp ñu ngi leen tënk ci biir alquranul karim. Alquran nekk wax suñ Borom, nga xamee ne ñaari baat yu gàtt la lay wax, nga mën cee dund nag sa dund gi yépp te doo ko mën a jeexal. Kon loolu moom mooy jawaami al kalim, nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam suñ Borom jox na ko ko, te yonente yi jiitu nag amuñu woon loolu. Bi ci topp mooy wa nusirtu bir ru'bi, nga xamee ne noon bi saa su xalaatee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, tiit daal di leen di jàpp. Ñu commencé nag di waajal seen bopp ak préparé, donte ke nag masirata shahrin bu yonent bi doon jógee Madinatul Munawwara di dox nag di jëm ci ñoom, dana dox yoon bi weer. Waaye ànd ak loolu yépp nag, ñoom ñu ngi tiit saa su ne, ndax xam nañ ne kii suñ Borom subhanahu wa taala moom moo ko dooleel. Kon daal gis nga loolu it suñ Borom musu koo jox benn yonente ci ñiy jiitu nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis waa Quraysh yi, Makka lañ daa toog di tiit. Nga gis yahud yi ca Yaman, ca Sham, ca Israël, ca Palestine, demet demet fu ñu mënti nekk rek, muy yéeféer yi, muy nasaraan si, muy yahud yi, dañ daa tiit nag ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te moom mës a jël ngànnaay daal di leen ni bett pour xeex ak ñoom, musu leen yàqal seeni alal. Waaye kay ñoom ñoo daa tiit ba jóg nag pour tasante ak kii di sallallahu alayhi wa sallam.
Ñetteel bi ci li nga xamee ni sallallahu alayhi wa sallam du moromu gaa yi, kenn du moom te moom du kenn nag ci ñun. Mu ne wa ju'ilat lil ardu masjidan wa tahura. Mu ne suñ borom subhanahu wa taala defal na ma suuf si mu nekk juma, nekk jàkka, ba jullit bi bu doon dox ba waxtu daal di koy dab, fi mu taxaw rek foofu lay nekk julli fa, foofu day nekk jàkkaam wala jumaawam ci sens yi. Su fekkee ne ndox amul it, suuf si lay jël tiimee ko taxaw si nag julli. Xeet yu njëkk yi amuñ woon loolu. Xeet yu njëkk yi moom ku am janaba sangu rek. Xeet yu njëkk yi boo bëggee julli faw da ngay daal di dem nag ca jàngu ba, sinon su julli du baax. Sallallahu alayhi wa sallam nag suuf si yépp suñ borom subhanahu wa taala defal ko ko juma, nga xamee ne fu waay taxaw rek mën naa julli, fu waay nekk it mën naa julli. Ñeenteel bi mu ne wa uxilat lil ghanaimu, nga xamee ne tey bu leen noon bi songee ñu xeex ak ñoom, noon bi daal di daw bàyyi fa seeni gàtt ak seeni bagage, loolu dafay daal di nag dagan ci jullit yi pour ñu utiliser ko. Te xeet yi leen jiitu loolu amuñu ko. Ñëw na ci Buxaari ak Muslim, Abi Hurayra daal di ñuy nettali ne yonent bi nee na am na benn yonente bu mësaa xeex yi dem nag noon ba daw, mu daal di jël gàtt yépp, safara moo ñëw daal di taal lépp, ndax nag dañ ko mënul woon a utiliser ndax daganul woon ci ñoom. Gaza nabiyun min al anbiyaayi fa jamaa al ghanaima fa jaat naarun li taakulaha. Xadis bi boo demee ci Buxaari ak Muslim noonu nga ko fay fekkee. Yonent bi ne bi ci topp mooy ab yonente dañ ko daa yónni ci ab xeet daal, dañ ko daa yónni ci ab giir wala ci ab dëkk, waaye nag moom nag sallallahu alayhi wa sallam dañ kaa yónni nag ci mboolem seen nag addina bi, ci nit ñépp lañ ko yónni. Kon loolu it nekk na loo xamee ne spécialité la boo xamee ne benn yonente amu ko budul moom. Yonente Yàlla Moussa ci bani Israël lañ ko yónni, demet demet, waaye moom nag suñ borom ne ko ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, fu ni nekk ci àddina bi rek yow sallallahu alayhi wa sallam yónni nañ la ci moom. Juróom benneel bi mooy suñ borom subhanahu wa taala daal di koy jox ràmmu mu nekk ci loxoom, nga xamee ne yowmal xiyaam yonente yi dañuy ran ku nekk ànd ak sa xeet, waaye nag doomi aadama yépp nag daal di tiit, daw dem si yonent Yàlla Aadama amuñ fa ràmmu, ñu daw dem ci yonent Yàlla Ibrahim amuñ fa ràmm, daw dem ci yonent Yàlla Muusa amuñ fa ràmm, naka noonu ca Isa. Waaye biñ leen joxee sallallahu alayhi wa sallam nag joxe ñeen ko, biñ dawee ñëw nag yonent bi daal di ekkati nag ñaari loxoom bëgg a julli, suñ borom ne ko tey du bisub jaamu, tey nag laajal ma daal di lay jox, koo bëgg mu dugg àjjana mu daal di dugg. Mu ne suñ borom subhanahu wa taala sama xeet yépp laa bëgg ñu dugg àjjana, ñooñu di dugg di dugg di dugg nag. Loolu mooy wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, keroog yawmal xiyaam suñ borom dina ko jox ba mu gërëm. Te yonent bi nee na tànk maa ngi des benn nit mu ngi des ci sama xeet duma gërëm. Kon nag mbokk yi ñu ngi ñaan suñ borom subhanahu wa taala moomu Yàlla na ñu julli nag ci sallallahu alayhi wa sallam, julli joo xamee ne dafay rogalaan jëm ci xeetam, jëm ci ay saxaabaam ak ñoñam ilaa yawmi diini. Yàlla na Yàlla def si ñun dégg ak topp, def ko ci yéen. Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne lii mooy dëgg ñu daal di koy topp, moo ñu ay caaxaan bañ xam ne lii caaxaan la ñun ñëpp ñu wan ko ginnaaw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, soppay Seydina Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam ak foo leen mën a nekk ci àddina bi, rawatina waa Italie, la fondation El Hadji Moustapha Guèye ànd ak Bati Zakat ñoo bëgg ànd ak yéen dugg ci biir kër yi, xool suñu mbokki immigré yi Yi nga xamee ne crise bi laal na leen, ñu ànd ak ñoom gunge leen ci weeru koor yi ba kenn bañ koo yëg. Un immigré un ndogu. Mbokk yi, kan mooy lebal suñu borom subhanahu wa taala bor boo xamee ni ëllëg incha allahu taala bu la ko buur bi fayee nga daal di kontaan? Te nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp ku dogal benn miskin, suñ borom subhanahu wa taala bu lay fay sa koor dala koy doublé. Kon nag mbokk yi, la fondation El Hadji Moustapha Guèye ak Bayti Zakat ñooy tàllal loxo bépp waay Yàlla ngir ñu ànd jàppale suñ mbokk yi nga xamee ne ils ont dans le besoin. Kon nag carte poste pay bi mu ngi noonu, ku ko ci dugal nañu yónnee reçu bi, incha allahu taala dinañ ci jot. Waaye IBAN bi tam mu ngi nii, képp ku ci yónnee nañu yónnee reçu bi incha allahu taala. Mbokk yi, man amila salihan fa li nafsihi, képp ku def yiw ak nu mënti toll rek sa bopp nga ko defal, te suñu borom subhanahu wa taala dina la ko fay. Kon nag man Oustaz Abdoulaye Saïd Gueye maa ngi ànd ak la fondation El Hadji Moustapha Gueye ak Bayti Zakat di woo bépp immigré ak foo mën a nekk ñu def un immigré un ndogu.